Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Dafa am yenn question yoo xam ne su la bàyyi nga xuus rek di nga laal fu nga xam ne ni bëggoon nañ ko laal ngir bëgg am gën a leeral rek, moo tax ma ne xaaral ma dagg la pour ñu gën a am relance. Muy kan mooy Cheikh Moussa si yoonu murit, waaye itam kan mooy Cheikh Moussa si ëttu islam.
Ndax li nga wax dëgg la, kilifa googu muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, te ñu koy waajal bis bu tedd bii muy le 27 avril. Yell na nga laajte kan mooy Cheikh Moussa ci ëttu Serigne Touba, yell na nga laajte kan mooy Cheikh Moussa ci ëttu l'islam. Waaw, ndax danañ ko wax ci ëttu Serigne Touba, ndax ku ne Serigne Touba rek na l'islam, ndax ëttu sëriñam la nag. Waaye Cheikh Moussa mooy ki nga xam ne mooy ñëw révolutionné yoonu murit, ni Sëñ Touba ñëwee woon révolutionné yoonu l'islam. Mooy ki nga xam ne moo ñëw taxaw ne yoonu murit du maa ko sos, waaye dinaa ko yesal ba mel ni maa ko sos. Kon loolu mooy sababu coow li, mooy sababu coow li nga xam ne di nga ko dégg. Ndax tamit nag yell na nag képp ku am xel te nekk ci àdduna bi, nekk ci réew mii, war ngaa laajtewaat kan mooy Cheikh Moussa ci ëttu Serigne Touba. Ndax nag lim fi wootee gannaaw biñ gisee Serigne Touba joxe ginnaaw ba léegi, dégguñ keneen ku ko yeesalaat ci yoonu murit. Te loolu mooy cosaanu lislaam. Cosaanu lislaam mooy jël nit génnee ko ci lënd mu réeree Yàlla, yóbbu ko ci leeru xam Yàlla, mu nekk jullit xàqan. Ndax lislaam dafa am yoo xam ne da koo dab, te jullit bi da koy dab, muy julli, koor, natt asaka, aj Màkka. Naam baax na nag, waaye da koo dab nag. Loolu nag dinañ ci indi ay leeral, ndax dafa yell ñu waxtaan ak jamono, am ci point yu ñu waxtaan ña, parce que dafa am lu ñu jàppee l'islam. Ndax nit ñi boo leen laajee l'islam, maanaam lan mooy l'islam, ñu limal la juróom. Boo leen laajee chariatu l'islam, ñu limal la juróom, te ñaar yi bokkuñu, wute nañ. Moo tax kon loolu faw ñu indi ci leeral cosaanu l'islam, leeral li Sëñ Touba woote ak Cheikh Moussa li tax mu feeñaat ci kër Sëñ Touba, beesalaat li Sëñ Touba woote ba Mamadou nga laajte kan mooy Cheikh Moussa ci ëttub Sëñ Touba, waaye kan mooy Cheikh Moussa ci ëttub l'islam. Xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam juddu na am 25 ans, mbooleem waa Màkka tuddee ko al amin, ba képp kuy dénk loo bañ mu yàqu moom nga koy dénk. Système la fa fekkoon nag, waaye ban système la fa fekkoon? Système bi mu fekkoon Màkka dañ doon jaamu xërëm. Dinaa fa def benn entre parenthèse rek, ndax li ñuy wax yonent bi ne ba mu sosee l'islam ca Màkka, man leen ba mu ko beesalee. L'islam sosowut ca Màkka, l'islam ci alamul arwaa la sosoo. L'islam yonent bi sosu ko, Yàllaa ko sos, wàccee ko ci yonent bi. Dafa mat a leeral. Li tax may wax foofu benn entre parenthèse, dafa am lu ma bëgg rek nit ñi bàyyi ci xel. Mooy dañ ne yonent bi ba mu sosee l'islam ca Màkka, Cheikh Moussa ne leen déedéet, sosu ko ca Màkka, da koo beesal. Yonent bi baayam nu mu tudd? Abdallah. Mooy kan? Jaamab Yàlla bi. Fu mu doon jaamoo Yàlla? Yonent bi ko tuddee. Kon doon na jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag kenn mënu ko def ci lu dul lislaam. Kon nit ñi li ñu war a fexe xam lan mooy lislaam. Lislaam boobu doon réer nag, yonent bi ci la ñëw indi système bu bees. Fekkoon na fi système boo xam ne dañ ne képp ku fi juddu ji jigéen dañ lay rey. Waa ñiy reyee noonu, bu fekkoon seen wajuru jigéen dañ leen rey, ndax ñoom danañ ñëw. Kon système boobu ndax baax na? Fekkoon na fi nit jàpp moroomam nitam ne ko danga may jaamu, maay sa borom, ndax système boobu baax na? L'islam dafa ñëw taxaw di si anti système, xeex ak système bi fi nekk ba dominer ko, nërmel ko, taxaw samp muy dëgg ak njub. Yonent bi woote ko ci Màkka. Bi mu amee 40 at la leeru l'islam tàbb ci moom. 40 at la am leeru l'islam tàbbi ci moom. Bi mu ko amagul du jullit. Lu naqaree wax la nag, xam naa ne boo ko waxee muy wax ju rëy, waaye l'islam ay tax a doon jullit. Yonent bi mu ko amagul moo taxoon Yàlla ne ko wa tabi millata Ibrahima, toppal sa yoon maam Ibrahim, ndax wa maa kaana minal mushrikiin, ndax mos ta nekk di bokkaale Yàlla. Kon wër leeru lislaam googu moo taxoon mu dem ci xuntuma ca xaaru Iraa, def fa lim fa def ba leeru alxuraan xëy wàcc ci moom ci bisub laylatul xadr. Leeru lislaam googu bi mu wàccee ci moom Moo tax jullit yépp wooteel ko bisu gàmmu ne moo am juddu gu rafet gi, waaye juddu gu njëkk gi moom ñëpp ko yem. Abdalaay baayam, Aminatooy ndeyam, jaamab Yàlla bee ko jur ak ku ñu wóolu ki. Kon loolu juddu ba moom ñëpp ko bokkale. Waaye kon ban juddu moo rafet? Juddu bi mu am ci 40 ans la. Juddu boobu moo tax Sëñ Tuubaa ne nuurun hasimun xad yaraa bii xusóora xaysara man kaana fii umil xuraa makata xayrul xurumi. Juddu boobu nee nañ keroog bi mu juddoo waa xusóor waa xay ak waa xaysar dañoo jàkkaarloo, xamuñ ko. Keroog ba ñu Cheikh Moussa wanee ñu judduwaat juddu gu bees, keroog la waa Sénégal di jàkkaarloog waa Amérique. Li nekkoon ci kaw ñëw ci suuf, li nekkoon ci suuf ñëw ci kaw, kaw ak suuf sax amatul. Bis boobu ci la nekk kiñ tànn, waaye keroog la nekk yonent bi Yàlla bi. Bi mu nekkee ci Màkka nag, nekkagul yonent bi Yàlla, wooteegul lii, amut ak ñoom problème. Système bi fa nekkoon la bàyyi rek muy dox, donte nag baax na bañ koy dénk, waaye taxagul mu gën ci nit ñi. Lim gënee ci nit ñi lan la? Loolu mooy système bi mu soppee jamono. Taxaw ci Màkka di yonent bi, jiite julli li ci mbooleem li ñu war a jiitee, jàngale nag lu ci ne niñ ko war a yoree. Politique environnementale, politique sociale, politique économique, politique géographique, politique sécurité, lépp yonent bi da koo jàngale. Justice, lu ci ne mu jàngale ko. Politique justice moo tax sariya wàcc. Waaw, politique justice moo tax sariya wàcc. Ñu teg ko muy loi boo xam ne képp ku tooñ ci lañ la war a àtte, képp kuñ tooñit ci lañ la war a àtte. Moo tax chariatu dañ naan àtte Yàlla la, waaye àtte nit ñi la de. Nit ñi la koy def di, Yàlla du dagg sa loxo bi, nit ñee dagg sa loxo bi. Li nga sàccit alal nit ñi la, Yàlla àtteem leneen la, te ku yeggut ci ma mënoo koo xam. Moo tax fa muy àttee ak nit ñi niñ jàpp ne la Yàlla di àttee bokkut de. Xam nga nit ñi seenub àtte am na loo xam duñ ko fekkee, mën nañ cee dugal ñàkk a màndu, waaye Yàlla àtteem ak mante da cee dox, parce que lu ci ne xam na ko, amul lu koy wute, parce que caméra cachée bi ci yow la ko dëpp, dara du ko rëcc. Système boobu la fi yonent bi fekk, mu nekk système bu doy waar, mu xeex ak moom ci diir bi mu amee 40 at ba ni muy am 63 at, diiru 23 ans bi mu fiy jógee, système bi màbb na ba Yàlla xamal ko ne ko bis ni ki tey sa xeeti wa al yawma akmaltu lakum diinakum. Mu bàyyi fi nit ñi nag ku ci nekk dund li nga gëm. Moo tax maa ngi koy wax keroog ci benn waxtaan, ma ne leen keroog bi yonent bi xeexee gi yéeféer yi bañ deele ba nangu consensus waxtaan, damay wax keroog la laïcité wàcc ci àdduna bi. Bokkul ak laïcité bi am nag. Laïcité bi amoon mooy jullit yi sañ nañ leen a bàyyi seen diina ñu dund ko pare àtte woo ko, ñeneen ñi gëm leneen ni dund seen loolu àtte woo ko. Waaye bokkul ak bii nga xam ne dañuy tënk ñëpp ci àtte boo xam ne ay pexe la. Hakka saa. Kon keroog bi xare boobu matee ci la loolu wàcc. Gis nga ko, mu nekk système boo xam ne xeex naag système ba jëlee ko fi, teg nag système mu dëgg ak njub. Loolu nag li tax ñu koy indi, dañu bëgg nit ñi déggaat taarixu lislaam rek, xam ne lu fi xew nii du lu bees. Système boobu Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa am système bu mu fi fekk. Système boobu Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa am système bu mu fi fekk, fekk fi buur yi, fekk fi tubaab bi, ñu am système bu ñu teg. Mu ñëwit teg système moom it pour jàkkaarloog. Moo tax foo fekk système ay xeex ak moom. Bakkan lay laaj jamono bu ne nag. Bi ko yonent bi tegee ci Màkka, dama ne ay bakkan ñoo ci dem, ay deret tuuru ci, ay cër yàqu ci, ay alal yàqu ci, waaye teewut système mu dëgg taxaw. Yonent bi nag bi mu wootee système ba mu taxaw, bi mu ñëwee dafa doxal dëgg. Gis nga système bi bi mu continuer ci saaba yi, ay wuute am na ci, ba gis nga daanaka saaba yëpp dañ leen rey, dañoo jël seen bakkan. Te loolu rek lépp am ñu wuy si woon l'islam, te nga xam ne tiitaange la wuy si woon ak ragal. Moom la fi fekk tubaab bi di ko incarné, ànd ak buur yi ñu ko doon incarné. Damay wax da ngay gis buur boo xam day ñëw ci dëkk, ñi doon ñi bañkat yi mu rey leen, ñi nga xam ne dañoo ragal mu jàpp leen ay jaam, jël seen soxna yi jabaroo. Système boobu xam nga ne baaxul. Système boobu moom Sëñ Tuubaa ñëw opposé ko, jàkkaarloo ak ñoom, tàllal leeru dëgg, nit ñi màmmee foofu ñëw jëlee mu si buur yi fiir. Moo tax Sëñ Tuubaa damay wax tubaab yi xëy rek ñëw ci moom, système bi mu fekk la màbbu, ñu contre ko, clamé ko tubaab bi, waaye jotewul ak ñoom dara. Waaye fekk clamé gi nag ndokk Yàlla, ndax dafa am loo xam ne jaayante na ko boromam, Yàlla war ko koo jox te fam ko war a wutee ji amul waruwaay bu fa yóbbu. Moo tax tubaab yi jàppoon ne dañoo jàpp benn prisonnier, moom mu jàppoon dafa yor ay waruwaay. Xam nga kon ñaar ñii, ku bëgg ko la wéttali la ak ku bëgg fu mu fanaan. Sëñ Tuubaa fa mu war a dem liggéey, tubaab yi da ko yor waruwaay bu ko fa mën a yóbbu. Tubaab yi jàpp na ñoom dañoo jàpp prisonnier parce que ñoom dañ jàpp nañu xeex diina, waaye amuñu woon ak moom problème. Mais système bi mu fekk xeex ak ñoom nag, xeex ak ñoom gi nag def ko ci saay, xeex ci lorante ci ay deret ak yooyu, déedéet. Jihaad ji nga xam ne moom la yonente bi santaane woon, te bi jihaad di jaasi jeexee mu ne jihaad ju ndaw ji jeex na, jihaad ju mag jee ci des, mooy jàpp-jàpp defar ko ba mu not bakkanam ba li tax Yàlla indi ko fi mu mën cee teg tànkam. Système boobu la Sëñ Tuubaa ñëw samp ko. Nit ñi nag di màngee ci keppaaru buur yi, di leen bàyyi di ñëw di ko wuyu si, seen mbooloo di wàññeeku, mbooloom Sëñ Tuubaa di yokku, ñu déclaré ko guerre. Waaye bi ñu demee ba xam ne mënuñ ci ñoom dara dara nag, dañ ko kalaamee tubaab bi. Tubaab bi jéem ci moom pexe, dem na ba xam ne liñ ko wax sax du dëgg, waaye rek faw mu jéem ci rek. Waaye ndax lan, dogal bi wàcc na te loolu mooy tax mu am ndam. Système boobu nag Sëñ Tuubaa fekk ko, fekk na fi nit ñi gëm Yàlla di julli, fekk fi ay jàkka, di jàng Alxuraan, di ko mokkal ba koy tàquraan, waaye taxul ñuy jaamu Yàlla. Mu ñëw ne leen fekk naa lislaam gàddaay. Lislaam gàddaay gi mu gàddaay, lan moo gàddaay? Ndax julli la, ndax koor la, ndax natt asaka la, ndax ay Màkka la? Mbooleem yii ma limal la, Sëñ Tuubaa fekk na fi ñu ngi koy def, ndax fekk na fi waajuram xaadi la bay àtte, fekk na fi ñu maase ak waajuram am xam-xam ci réew mi, mu juddoo ci réew mi ñu jàngal ko. Kon su ne lislaam gàddaay na, lan mooy lislaam? Point essentiel la boo xam ne dañ ko war a leeral. Lan mooy lislaam? Nit ñaa ngi julli, nit ñaa ngi woor, Sëñ Tuubaa ne lislaam gàddaay ba jublu sow jant nay kii di jël fépp lu mel ni làmbaay. Danaa beesal lislaam diggante Tuubaa ak Njaaréem comme na ko sang bu beesal diggante Makka ak Madina. Waaye lu mu beesal, yokku julli ràkk, koor soppi ko ni ñu koy defee, amu ci sañ-sañ, ni ñu ko ko santee la ñu ko santee. Mbooleem ponk yi aj Màkka sax faru ko def saa yi te mu ne dina ko beesal. Kon lislaam fu muy raam? Ci xoli jaam yi. Foofu nag la Sëñ Tuubaa ñëw di ko fóot, di defar nit ñi, di leen delloo ci Yàlla, nit ñi di màng, di bàyyi seen sëriñ si, di bàyyi buur yi di ñëw ci keppaaram. Fiir googu nag moo taxoon nit ñi attaqué ko, waaye amuñ ci ndam nag, ndax système bi nga xam ne moom la wootee xëy na samp ko te muy dëgg, mu mbooleem mu defar nit ñi, defar fi limu Seex bu bari, kenn ku ci nekk tàllal woote bi. Waaye dafa mel ni bi mu joxee ginnaaw nag, gars yi dañoo fàtte leen Sëñ Tuubaa jox, delluwaat ci dund bu neex bi ba lim woote woon tax ñu sanc daaru yi. Damay wax daaru yi ngay dégg ci réew mi yëpp bi Sëñ Tuubaa ñëwee. Daaru yi nag li tax mu ko doon def, day def ci yow dara ba pare dem na la sancal daaru. Moo tax Daaru Salaam ngay dégg, Daaru Muxti, Daaru Salaam nag Abdu Salaam fa war a dëkk, Daaru Xuddoos Abdu Xuddoos fa war a dëkk. Moo tax gis nga tuuri dëkk ba tuuri jaboot, Daaru Karim Abdu Karim. Yii dëkk day defar jikko yi ba mu nekk ci yow. Daaru Salaam, jàmm bu am jàmm, Abdu Salaam. Salaam nag mooy jàmm, fu leeral islam tàggul ci mënoo ko am. Système bii la Sëñ Tuubaa sampoon, defar ci taalibe yi, ñu koy tàllal ko ci mboolem goxi réew mi ba nit ñëpp màng wuy si leen. Yoonu murid samp lu ne ñu daj ko nag, waaye taxaw ci dëgg ak jub rek, taxaw ci xam-xam bi ba tey jii yoon wi yegg na fu ne ci àdduna bi. Loolee nag nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa woote woon di yeesal système boobu, ne yoonu l'islam bi dinaa ko yeesal. Loolee la Sëñ Tuubaa ñëw fekk Sëñ Tuubaa, loolu la Cheikh Moussa ñëw fekk Sëñ Tuubaa woote ko muy système. Mu mel ni dañoo léeral dollar bi mu woote loon. Cheikh Moussa ne yoonu murid du maa ko sos, waaye dinaa ko yeesal. Lan lay yeesal ci yoonu murid?
Daa mel ni kon Cheikh Moussa moom anti système la kon.
Cheikh Moussa anti système la. Mbooleem koo mos a dégg mu woote ci l'islam rek anti système la, ndax dafa am système bu mu fi fekk boo xam ne day samp lu dëgg. Anti système mooy fekk fi koo xam ne li mu samp du dëgg, mu ñëw bëgg koo dindi. Ñi fekk nañu ancré ci système boobu dañuy xeex ak yow, bakkan lay laaj. Moo tax tarixa yi liñ nekkee, xam nga nit dafa bëgg ku ko jëriñ, dafa bëgg kum jëriñoo it nag, te Yàlla bindul nit ñu koy jëriñoo, dafa bëgg nit di jëriñu bay jëriñee. Te nit alalu Yàlla la, képp kum jaayante ñëw ci yow, li tax mu jaayante ñëw ci yow war nga ko def.
Ah, Cheikh Moussa ne képp ku Yàlla bind am naa sa njëriñ.
Looloo tax Cheikh Moussa ne ku Yàlla bind am naa sa njëriñ. Léegi nag système boobu nga xam ne moom la war a révolutionné ci keppaaru Sëñ Tuubaa ba ne yoonu murid dinaa ko sosuma ko, waaye dinaa ko yeesal ba mel ni maa ko sos. Tax maqaama wu rëy bii mu tàllal ko, nekkoon taalibe Maam Mor Xoroja. Bi Maam Mor Xoroja génne àdduna, mu yeesal bi Sëñ Basiiru liggéeyal ko ba ñëpp nee nañ ne Sëñ Basiiru neewoon na ko lu dul mooy Yàlla bu ko ragal loo song ma daal.
Ndax jaayante gum liggéey nag moom. Bi sëñ Bassirou génn àdduna la dafa toog, am wëllëre bu jógee Touba ñëw waxtaan ak Cheikh Moussa, ne ko jongama juy sëy, jëkkëram génn àdduna, xeddaam jeex, nangutu wuti borom kër, mu ngi koy cax ne Cheikh Moussa na wuti sëriñ. Cheikh Moussa tàllal ko xam-xam bii ne ko moom laa déggul kenn ku koy waxee, su ma déggoon kenn ku koy waxee ci yoonu murid ma dem jaayante moom. Mu ne ko xam-xam bii de sëñ Touba rek la xaj. Mu ne ko sëñ Touba la xaj ci moom mu nga ca moom. Génnee Masaalik jox ko, waxtaan ak moom ci tawhid, ndax ko tawhid ñaar la, mu ne ko tawhid benn la, mu ne ko tawhid ñaar la, mu ne ko tawhid benn la. Mu jël Masaalik tey jël Masaalik jox ko. Yegg fa sëñ Touba di wax wa bëx dafa taw wa bëx dafa fa tawhid li lu xismee mu xasimun fa saara tawhidayni fa awalun takkalumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaan. Kilifa gi ne ko lii de su ma gisoon sëñ Tuubaa ba bind ko du ma ko gëm, waaye xam-xam bii de xanaa ci moom. Mu ne ko la xàcce moom mu nga ca moom. Mu tegtal ne ko xanaa sëñ Fallou, sëñ Fallou da laa dégg muy wax lii, su newul ci moom ne xaw ma keneen. Cheikh Moussa ne ko kon yóbbante naa la, boo demee ne ko jox naa ko sama bopp. Kon xam-xam boobu nga xam ne moom la sëñ Tuubaa woote woon te Cheikh Moussa dekkal ko, xam-xam boobu mooy yoonu murid, mooy xam-xamu jàpp jaam yeggale ko ci Yàlla. Moom la Cheikh Fall ñëw fekk sëñ Tuubaa mbooloo topp ko, mu ñëw jaayanteeg moom. Sëñ Tuubaa ne bis ni tey ku fi jàng ak jàngale indi woon laggal dem ci réew mi, jàngkaay yu bari na, waaye képp koo xam ne yegg ci Yàlla mooy sa yitte, minallahi ilallahi ayna muridullahi. Loolu mooy système bi. Yoonu murid, yoonu murid yoonu yegg ci Yàlla la. Cheikh Moussa nag ñëw fekk sëriñ si, diw mooy sama sëriñu baay wala diw moo doon sama sëriñu maam. Sa baay ñëw ne doom ji mooy doon sëriñam, yow nga ñëw ne sët bi mooy doon sëriñam. Loolu du ak cëriñ, loolu système la boo xam dañ ko def. Système boobu nag dañoo war a jàkkaarloo moom. Mooy sëriñ buñ koy wax baatu wolof la, sëriñ mooy kuy seet saa yu njëriñ. Soo demee ci baatu arab bi, ci baatu siraaj la génnee. Siraaj mooy kuy leeral, waaye gan leer la sëriñ war a joxe, ndax sëriñu réew mi ñu ngi ci système boobu nag la Cheikh Moussa ñëw taxaw ne yoonu murid sosuma ko waaye dinaa ko yeesal. Yeesal gi nag moo indi coow tax ñu weddi ko ba am na ñoo xam dañ koy génne ci yoonu murid. Am na ñoo xam dañ naan Cheikh Moussa dafa indi lu bees wala woote day yàq doomi jàmbur yi. Ku koy wax na ko tuub. Waa xanaa dégguñ kër Cheikh Moussa baat bi fay jib. Loolu léegi war naa doy ñu xam ne Cheikh Moussa dafa ñëw pour yeesal. Li muy yeesal nag mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw jaayanteeg sëriñ, du njàng du métier, façon faa dee. Mu ne leen sëriñ bi dafa am lu tax ngeen jaayanteeg moom. Lii nag mooy problème. Sëriñ si dafa indi lu bees, déedéet indiwul lu bees waaye day beesal. Li muy beesal mooy nàmm xoli taalibe yi def ci ñoom leeru Yàlla. Moo tax mu ne dinaa beesal yoonu murid ba mu mel ni maa ko sos. Yoonu murid nag li ko sos mooy yegg ci Yàlla, ndax Cheikh Rafal miñ ne mooy baabul muridin, baabu mooy buntu murid, ku ci jaar doo doon murid. Lim laajte woon lan la? Dañ ne ko tànk bi nga topp jëmm jim soo ci yeggee mën la Yàlla. Mu ne Sëñ Tuubaa topp naa tànk ba sos si jëmm ji, war ma Yàlla war nga war ma fu tànk bi génne, jëmm taxu maa jóg. Sëñ Tuubaa ne ko boo ñu xamoon fu ñu yeggee ci Yàlla doonu fekk fii ñu toog. Mu ne ko ma ne jëmm taxu maa jóg de. Taarix bii suñ koy netteel dañoo bëgg nit ki sëriñ bi muy jaayanteel te muy Sëñ Tuubaa ci jamono na ko laaj li Cheikh Rafal laajoon. Yoon wi Sëñ Tuubaa ko sanc ak Cheikh Rafal laaj ak tontu la woon. Lan la ko laajoon Yàlla? Sëñ Tuubaa xam Yàlla xamal ko ko mu mën a jaamu Yàlla. Ñeneen ñi fa ñëw ñëpp gannaaw ay rakki taalibe Cheikh Rafal lañ. Bi ñu ànd ak ñoom lan la leen Sëñ Tuubaa def ci ñoom? Li tax mu seexal leen xam-xamu lislaam rek la def ci ñoom, muy leeru laa ilaaha illallah, tax mu sampal leen ay daaru, kenn ku ci nekk woote mbooloo topp la. Waaye mbooloo mi leen wuy si nag dafa mel ne bi ñu leen wuysee defaluñ leen dara. Lii nag la Cheikh Moussa ñëw ne sëriñ ak taalibe dafa am dox seen diggante. Sëriñ mooy ki xam, taalibe mooy ki réer. Ki xam ak ki réer nag suñ dajee lan moo fa def jox du xamane. Cheikh Moussa lii la ñëw tàllal ko muy anti système. Moo tax jamono duñ jibóog ñoom, parce que ñoom dañu jàpp ne sëriñ askan la wala sëriñ juddu la. Ñun ñu ne sëriñ du askan du juddu, sëriñ xam-xam la. Bu dee sëriñ ñu jàng la, ay araf la lay xamal. Bu dee sëriñ ñu métier la, dégg nga maam, ay jëfandu la lay xamal. Bu dee sëriñ la ci Yàlla, Yàlla la lay xamal ba nga xam Yàlla, ndax Yàlla moo ne xam leen ma doog maa jaam, su ngeen ma xamul mënu leen maa jaam. Moo tax nit ñi santaane Yàlla la ñuy jaawale ak Yàlla. Julli gi santaane Yàlla la, koor gi santaane Yàlla la, alxuraan gi du Yàlla, waxe Yàlla la, aj Màkka gi du Yàlla, santaaneem la. Waaye Yàlla bi santaane nag moom moo ne nañ ko xam, waxul xam leen li ma santaane, xam leen ma man balaa ngeen maa jaam, su ngeen ma xamul mënu leen maa jaam. Moo tax ku xamul Yàlla soo jullee du baax, soo wooree du baax, soo nattee asaka du baax, soo demee Màkka du baax. Boo xamul Yàlla boo jullee mooy julli gi nga xam ne moom la ñuy wax pour mbugal ñenn jullikat ci safara, julli gi dañu koy dóoraat. Boo xamul Yàlla yii waroo ko def, da nga war a fexe xam Yàlla ba pare. Ci Yàlla lañ ko nangu nag, waaye nanguwuñ ko ci àdduna.
Mbooleem àdduna lu ci bëgg buñ koy jox, buñ amee tissu dañ koy jox tailleur ngir yëre bu rafet lañ ci bëgg, buñ amee pàkk dañ koy jox maçon ngir kër guñ dëkk lañ ci bëgg, buñ amee oto dañuy wutub chauffeur. Lu tax ñu bëgg ne danañ jaamu Yàlla duñ ko xam? Te ku ci bëgg soxna doo fi takk koo xamul de. Kon Yàlla ko xamul mënu koo jaamu. Li la Cheikh Moussa ñëw ne kaay ma xamal leen Yàlla, xamal leen nu ñu koy jaamu. Ngeen dem jaamu ji Yàlla, ma dem jaamu ji Yàlla, ku dee yowmal xiyaam, ku dee ëllëg yowmal xiyaam Yàlla fay. Sama jaamu Yàlla gii soxla naa ko bu ko taalibe yaakaar asuma doom fu dara du doy loo yóbbu xel. Kon kaa leen ma wan leen lii ma yor fi ñu koy jëfandikoo, fi muy jëriñee, fi nga xam ne fi nga koy wutee, kaa leen ma xamal leen ko, mooy ci àdduna lañ koy wutee. Yowmal xiyaam saalu examen la rek. Saalu examen nag élève bu fa bëgg a gis professeur naroo lu jub.
Waaw, waaye dafa mel ni kon système boo xam ne kii di Cheikh Moussa, système pour boobu xam ne Cheikh Moussa fekk na ko fi ngir dindi ko samp dëgg yeesal yoonu murid, même système boobu lañ gis si wàllu zaahir, ndaxte si domaine politique gis nañ ne maanaam ñi nga xam ne ñu ngi prôné anti système ngir jéem a teg maanaam lii di Sénégal si raay bu baax.
Waaw, système boobu ngay wax ci diina ji moom moo feeñ ci saayir bi, ndax système bii moom la Sëñ Tuubaa jàpp. Képp ku ko nangul, gars yi dañ doon bañ, waaye ku ko nangul mu xëy samp la seexal la. Système boobu la daan jàppee di génne ruu ci toskare di jox boromam. Système boobu la daan jàppee ku jàngul liggéey, ku ñëpp xeej ko cosaanam, mu fal ko sol ko xam-xam moo borom. Waaye système boobu baatinu moo saayiru, xaj na ci laay yeggale rek ci Cheikh Moussa anti système gi mu doon. Bi mu ñëwee ñeme ragaloon na wéetaay, ñeme woon na wéetaay boobu laa bëgg a wax, ñeme woon na tumaranke, ñeme woon na xiif, ñeme ndax système bi boo ko bëggee xeex faw nit ñi danañ la xupp, danañ la xëpp. Mbooleem pexe yu ñu mën a def ba delloo la gannaaw danañ ko def. Moo tax yooyu yëpp jéem nañ ko ci moom, ber nañ ko, xas nañ ko, wax nañ ko wax ju ñaaw, xupp nañ ko, waaye dara mu teg tànkam ci dëgg rek, parce que xam na ne yàgg-yàgg mooy am dëgg. Moo tax Cheikh Moussa damay wax ñun ay ñoñam am nañ sasu rëy ci système bii nekk fii ci diggante sëriñ ak taalibe. Ñun xeexuñ sëriñ da, waaye dafa am sëriñ boo xam ne dañ koy xeex. Sëriñ bu dajale mbooloo, xamalu leen arab, xamalu leen métier, xamalu leen Yàlla, dama ne daara ju mu yor dañ ko war a tas. Sëriñ boo xam ne da nga dajale mbooloo, xamaloo leen araf, xamaloo leen métier, xamaloo leen Yàlla, dama ne daara joo yor dañ ko war a tas. Yellu ñu lay topp, yow matagoo sëriñ. Lii la Cheikh Moussa ñëw di ko xeex. Kon ñun njabootu Cheikh Moussa, ñun ñuy ay taalib Cheikh Moussa, Cheikh Moussa fekk ñu génnee ci lëndëm yóbbuñ ci leer, fekk ñu ñàkk mu amal ñu, fekk ñu réer mu xamal ñu. Nañ xam li ñu séq ak jamono. Te li mu bëggoon mooy xam-xam bii ñu tàllal ko jamono. Te damay wax xam-xam bii ñëpp dégguñ ko de, te dafa mel ni dañoo toog ci njowaan gi nag fi ñu toll nii. Nañ wax ak nit ñi li nga xam ne dañ xamul mooy xam-xam bu ñoom bi Cheikh Moussa joxe, te mooy xam-xamu xam Yàlla, xam-xamu àgg ci Yàlla, xam-xamu jàkkaarloog sa borom. Moom la ñëw, mooy système bi nga xam ne moom la mbooleem tarixa yi jàkkaarloog moom. Boo ñëwee këram tijaan fa, muritan fa, xaadiran fa, laayan fa, chrétien fa, athée an fa. L'islam la wooteel. Moo tax moo doon yoonu murit, waaye mooy doon l'islam. Kooku mu jaddit la, moo doon ku mos a woote ci Yàlla. Ngir lan? Li yonent bi leen daan def ci saaba yi moom lay def ci ay ñoñam, li Sëñ Tuubaa daan def ci ay cheikh moom lay def ci ay ñoñam. Kon kooku dañ ko amee njukkal. Système boobu nga wax nag dafa baatinu ci l'islam ba nga xam ne soo koy waxtaanee ni ñu jàppee l'islam duñ xam ne système bi ngay waxal, waaye noonu la feeñee ci saayir nag, muy domaine politique bi, ndax dafa yell ñu wax ci, ndax nit ñi dañu jàpp ne dañu yegg ci yàqu ba jàpp ne politique bii war a doxal àdduna l'islam da cee war a génne loxo. Te l'islam politique la boo xam ne moo taxawal àdduna, ndax sa àdduna ci nga war a defaree ci àllaaxira. Kon su fekkee dañ fay yàqoo, ndax sa àllaaxira dina baax. L'islam defar nit la ko tax a ñëw, te nit mooy àdduna, mooy àllaaxira. Politique boobu nag ñi ci nekkoon damay wax dañ koy ancré woon, dañ jàpp ne 1960 la, déedéet, ca époque coloniale la woon. Depuis tubaab bi la fi système bi taxaw. Ak saa système boobu dafay yàgg ba jàpp ne dëgg la, ba ñëpp jàpp ne dafa valable. Am ñoo xam ne dem nañ ba nga xam ne dañ ciy dund, dañoo amul pexe, xam nañ ñu dëgg, waaye li ko fiy jëlee ñemewuñ ko, parce que dafay laaj bakkan nag. Waxtu woo ci nangoo teg sa bakkan nag, Yàlla nag lépp loo teg sa bakkan ngir Yàlla dan ci sonn de, waaye du ci des nag. Wala képp kuy teg sa bakkan, bakkan Yàlla rek ko moom, moom rek ko àttan, ku koy jox jox ko ko, loo koy teg na ko teg ngir Yàlla. Loo ko teg lu dul Yàlla da nga koy ñàkk ko, te boo ko ñàkkee doo ko jotaat. Bakkan bi ngay jot dina suufee lool.
Ndax ci laqad xalaqnaa insaan fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin fa nga jëm. Kon bakkan ci Yàlla rek lañ ko war a teg. Moo tax boo koy teg foo ko mën a teg, nit nag dafa war a xam l'islam. Su paree l'islam jooju lay jël, lu mu yegg l'islam la cay dugal. Li ñuy wax l'eau incolore et inodore, récipient boo ko dugal da ngay yaakaar ne ndox mi couleur boobu la yor. L'islam noonu la mel. L'islam jëm ñum dugg da laa war a soppi. Système boobu nag nga xam ne politique bi Sénégal daf koy ancré, tubaab bi jógee fii, dégg nga maam, buur yi nekkoon fii jógee fii, tubaab bi jëlee leen fii ñëw samp système. Ah, ñu am indépendance, am système bu ñu fi tubaab bi bindal bàyyi ñu ko fi. Ah, am ay gone yoo xam ne 2014 ak léegi ci la ñëw révolution, système bi baaxul, bindaat ko, taxaw ne dañuy xeexal système bi, déclaré leen, gars yi déclaré leen guerre, yàq nañ ci seen liggéey, ay bakkan ñàkk nañ ko ci, dégg nga maam, rajo nañ leen ci, ay bakkan, ay deret tuur na ci, ay alal yàqu na ci, ay bakkan des na ci. Kon système bi li ci gën a tuuti ci lu ñuy wax lu muy yàq mooy alal ju yàqu. Loolu dafa yellu ñu jàngal jamono ne système képp ku koy xeex foo nga ñeme tumuraanke, foo nga ñeme xiif, foo nga ñeme ñàkk. Te yii soo xoolee tasawuf yii la ñëw pour yar la. Gis nga yi système yi nga xam ne boo koy xeex, parce que tasawuf dala yaroon ci xiif, yar la ci ñàkk, yar la ci nangoo wér, yar la ci ñàkk a nelaw, mboolem xeet yii rek tasawuf dala ciy yar. Kon système bi tamit loolu ci la lay préparé, parce que foofu loolu la gaa yi di tiitalee, loolu la gaa yi di tiitalee suñ ko mën ci yow. Moo tax nag Cheikh Moussa bi ñuy yar da ngay dégg mu ne buñ la bëggee xupp nga gën leen a ñeme, buñ la bëggee nax nga gën leen a yeewu, buñ la bëggee na sànq nga gën leen xam fa ñu jëm, gën leen koo ñeme yi teg. Parce que boo xasee ba dem ci Yàlla, yii yëpp dootul nekk sa kiiraay, te yii système yii la lay tegal. Moo tax gis nga ko Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci politique bi, ci système bi fi nekk, nga xam ne dafa am alalu réew mi dañ koo dajale, majorité minorité accaparé ko di not majorité. Mu ñëw ne lii dëgg, lii du dëgg, li réew mi bokk dañoo war a fexe ba ñëpp jot ci. Mu jàkkaarloog ñoom ñu ne ko dañ fi jëlee sa bakkan bi, mu ne leen sama bakkan bi laa ci teg. Su ci jógee tamit damay prêter serment, am ñeneen ñoo xam ne dinañ ko wéy, waaye loolu dina am. Loolee mu koy xeex ba gis nga barki démboo jaay élection yi ni mu tëddee, moom mi nga xam ne moo ko doon xeex, Yàlla wane ci tamit kàttanam ak qulil allahumma malikal mulki tuuti mulka man tasha. Yàlla wane te nguur man maa ko yor, maa koy jox ku ma soob. Te Afrique wala suñ dëkk yi jàpp ne buñ la faree buur nguur rek buur nga, ba da ngay utiliser baatu nguur, te soo ko utiliser rek lor say ñoñ. Gis nga bi ñu ko xeexee, ñu xeex ko, xeex ak moom, tëj ko kaso, njaboot gi nga xam ne dañoo ànd ak moom gëm projet bi nga xam ne moom la porté, ñu rey ci ñu bari, tëj ci kaso ñu bari, tiital ko ngir mu damm ñaari bëti oomam, waxtaan ak ñoom ci doowu Sénégal yi mu bañ loola. Xoolal biñ ko xañee ne ko dafa jàngale loo xam ne ci diina la gën a, loolu da ngay gëm ne sax diina dafa nekk ci moom, ndax l'islam lu baax ci sa mbokk, ci sa mbokkum jullit nga ko war a njëkk a njort, te moom nga koy njëkk a yéene. Loo yéene sa bopp rek da nga koy yéene sa morom, loo yéene sa bopp rek da nga koy yéene sa morom, te nit lu baax rek la bëgg ci boppam. Biñ ko xañee ne ko doo bokk, dafa tànn ci njabootam kenn koo xam ne moo ko yëlifoon, ne leen moo ma gën, moo ma gën a jub. Xoolal tey sëriñ bu ci dend ak taalibe bi, bu ci taalibe jógee ci keneen ñëw, du wax ci moromam lu baax, sa sëriñ bi amul xam-xam, sa sëriñ bi nangam, ndax loolu la lislaam jàngal. Waaye xoolal critères yi ci biti politique bi ñuy jàngale, mu joxoñ ko. Kon mooy Cheikh Mourabbi bi di bi mu ko joxoñee mbooloo la ko tofal. Waaye bi sëñ Tuubaa jógee génnee jamono ba bi Cheikh Moussa di woote waat, xanaa sëñ Saliou bi fi samp Cheikh Béthio, ndax gisati fi ngeen sëriñ bu fi jàpp taalibe defar ko ba pare samp ko tofal ko mbooloo. Kon système boobu dafa périmé, dañ ko war a écraser. En politique benn xale boo xam ne ñu ngi koy wax Ousmane Sonko, mu ñëw taxaw fi ci politique di nit ñi déggati leen ci sëriñ si bañ gëm li muy wax, ba nit ñi déglootuñ kàddu sëriñ, mu joxoñ leen nit ñi ñi adhéré ci moom. Kon samp na ko, tafal na ko mbooloo di. Kooku moo fi nekk ci diiru 3 at, ñu tuddee ko fi 300 turandoo nangam, ba am ci turandoo yu jigéen, ba ay jabaram am ci turandoo. Kon système bi nga xam ne dañoo yor diine du seetaat seen bopp, ndax li leen nit ñi toppee ñu ngi koy def. Nit ñi dañ leen topp ngir Yàlla te yóbbuñu leen ci Yàlla. Système boobu nag nga xam ne dañoo prôné wax dëgg, ndax bi ñuy opposé dëgg lañ doon wax, boobu joxuñ leen ay moyens yu ñu mën a jëfee. Waaye tey nag ne xaaratuñ leen ci wax dëgg, dañ leen xaar ci liñ doon wax ñu jëfee ko. Moo tax kon am nañ sas wu rëy, population bi wàccoon nañ ak ñoom.
Defal nañ leen loo xam ne mosuñ koo defal politicien ci réew mi. Tour joxe nañ seen bakkan, joxe nañ seen deret, joxe nañ seen alal, ñoom dong ñoo fi ñëw laaj poosu nit ñi, ñi ñàkk ak ñi am ñëpp di leen jox pour ñu accéder au pouvoir. Kon ñun dañoo am sas.
Un président élu par les Sénégalais.
Un président élu par les Sénégalais, par la majorité des Sénégalais. Kooku dafa am sas boo xam ne dafa am njukkal gum leen war a delloo, te njukkal gi du ay wax, waaye li nga xam ne moo tax ñu fal ko, loolee mu delloo leen ko ci wàllu liggéey, ci wàllu sécurité, ci wàllu justice. Moo tax indi na benn slogan boo xam ne nee na jub, jubal, jubbanti. Jub nag kenn mënu koo def lu leer lislaam dafa tàbbi ci yow. Moo tax mooy baatu alif gi. Jubal yonent bi rek ko def. Moo tax njub gi mooy leeru Yàlla gi. Jubal mooy leeru yonent bi te ci jëm yonent bi la nekk. Jubbanti nag mooy sama classe gi. Moo tax ku am leeru Yàlla yor jikko yonent bi di nga mën a jubbante ñi fi ne. Su leeru Yàlla tàbbiwut ci yow nag, yoroo jikko yonent bi, mënoo jubbante ñi fi ne. Te nit ñi ak dëng moo tax ñu war leen a jubbanti.
Waxtaan bi neex na, kawe na lool, wax dëgg Yàlla. Baye Dame, sang bi, kaddu yi leer na, wax dëgg Yàlla fasaana lool sax, wax dëgg Yàlla lu ñu si loon séntu wees na suñu njortu. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral jëmm ji, gën a yokk barke beeg xam-xam beeg wilaaya ji si jaay Moustapha, barke Cheikhouna Cheikh Moussa Sy ñambam daaru. Waaw mbokk yi, comme ni leen ko waxee, ñu ngi si ba léegi si émission waajal ziare daaru, comme Baye Dame nu mu ko waxee sànq, comme système bi anti système nu mu amee si dina ji, Cheikh Moussa ñëw simplifier lépp loo xam ne maanaam système pourri la woon, xam ne ñenn sëriñ si ñu ngi woon def jël ay virus yoo xam ne ñu ngi koy sol taalibe yi. Cheikh Moussa ñëw dindi loolu, dekkal yoonu murit, ne nu Sëñ Tuubaa defoon ba yeesal yoonu islam, man dinaa ko tamit bi yeesal yoonu murit. Baye Dame, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm si kàddu yooyu. Imaam, xam naa dañ lay bàyyi maanaam yow tamit nga tëj émission bi, le temps que ñu bàyyi suñu invité bi tëj, ñu jox ñii di waa Ndiamé TV dig dëggal beneen yoon dëgg dajee ko.
Waaw, jërëjëf Maodo, wax dëgg fa Yàlla ci kàddu yu am solo yooyu. Waaye tamit di ndokkeelaat ak am mbégte bu baax ci suñu invité bi di Baye Dame Cissé. Wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ ci moom. Li taxoon ñu woowoon ko ci émission waajal daaru bi yëpp, wax dëgg fa Yàlla matal nañ ko, te yaakaar naa ñi ngi képp koo xam ne yaa ngi teewlu Ndiamé TV sa xol dina sedd incha allah. Ni mu ko waxee nag dafa am solo, dafa wax ci biir waaye wax ci biti, mooy dafa wax ci jamono fi mu jamono toll, mooy fi mu tëjee ay kàddoom. Ñu koy rafet lu baax a baax a baax, nga xam ne daanaka séntu wuñ koon ci émission bi, waaye booy dalal da ngay dalal koo xam ne dafa am xam-xam, te moom dafa am xam-xam, moo tax mu dugg ci point yooyu leeral ko leeral boo xam ne ñëpp dinañ ci jëriñu. Kon bu ko defee ñu ngi leen ndokkeel yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen a doon teewlu émission waajal daaru, di leen ndokkeel, di leen mastaw ci teewlu bi. Bu ko defee dañuy jox invité bi moom it mu tàggatoo, def appel ci daaru bi, après ñu joxe te dig daje ba beneen yoon incha allah.
Di am cant ak mbégte bu baax ci waa Ndiamé TV ak ci opportunité bi ñu may ci jataay bu am solo bii nga xam ne ci lañ doon waxtaanee góor gu tedd googu di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ak waxtaanee lenn ci jaar-jaaram, waaye waxtaanee bis bu tedd boo xam ne moom lañ dëgmal muy le 27 avril. Bis boobu nag ci la ñuy tàllal suñu loxo def appel ci mbooleem koo xam ne yaa ngi teg sa ñaari tànk ci kaw suuf rek, sa bopp nekk ci kaw ngay joow say ñaari loxo, te monté wuñ la courant, monté wuñ la chaîne, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Bis boobu képp koo xam ne yaa ngi noyyi ci kaw suuf rek, ñu ngi lay woo nga bàyyi xel bis booba, ñëw wuyu si dëkk boobu ñuy wax Daaru Kër Mor Xoroja, ndax bis la boo xam ne li gën ci àdduna ak àllaaxira moom lañ fa woote te mooy leeru lislaam. Bis la boo xam ne dafa fees dell ak njëriñ. Kon ñu ngi ciy woo mbooleem jamono, képp ku ko dégg rek xam ne kàddu gi kàddu woote la, ngir nga ñëw ñu bokk yendoondoor dundandoor bis booba ci njëriñ lu màgg lii, ci xam-xam bu tedd bi, ci xam-xam bu riche bi nga xam ne moom la kilifa gi woote mu Cheikh Moussa Cissé. Kon ñu ngi ciy woo mbooleem mbokki taalibe yi, di ci woo mbooleem jullit waaye di ci woo mbooleem nit ñi, ndax Cheikh Moussa njëriñul nit ñi la yor. Kon ndéem njëriñul nit ñi la yor nag, dañ koy tàllal nit ñi ñu bàyyi ci xel, ñëw wuy si le 27 avril fële ca Daaru Kër Mor Xoroja. Di santaat bu baax Ndiamé TV, di wax ne na ko ñëpp bàyyi xel, waaye ñi abonné wul nañ fexe abonné ci, ndax chaîne la boo xam ne bu ëmb njëriñ la, ndax réseaux sociaux yi tamit Lu mat a bàyyi xel ndax ñëpp ñëpp maam nañ jëm ci, waaye du chaîne yëpp ay jëriñ nag. Waaye Ndiamé TV nag, képp koo xam ne nit nga rek, war nga fexe gëstu chaîne boobu, bàyyi ko xel, ndax njëriñ rek luy jëriñ nit tey fii ak fa nu jëm rek lay wane. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp di wax góor Yàlla yëpp nañ ci abonné, waaye di wax mbooleem koo xam ne yaa ngi ci internet bi rek na nga ci abonné, ndax njëriñ rek lay jàllale. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla yëkkati télé bi ba mu yegg ca kaw, mu teel ko boppam. Barke Cheikh Moussa baaxum laa ilaaha illallah.
Amiin. Baye Dame Cissé, ñu ngi lay bëggee bu baax yow tamit, di la vraiment di rafetlu woyof gi, wax dëgg Yàlla, ak tamit bëgg Cheikh Moussa gi, bëgg Yàlla gi. Waaw, bëgg Cheikh Moussa sax moom mooy bëgg Yàlla, ndaxte ku bëgg nit Yàlla amul sikk sàkk ne moom Yàlla rek ngay bëgg. Kon ñu ngi lay bëggee bu baax a baax si woyof gi, wax dëgg Yàlla, si yitte bi, si yaatu gi, wax dëgg Yàlla, jàppe ñu comme say rakk, say vraiment ñoo xam ne ni daal dafa mel ni yaa jur sa bopp wala yaa yéen bokk benn ween, ñoo bokk ween sax, ndax si weenu Cheikh Moussa lañu nampee. Kon ñu ngi lay bëggee Baye Dame, di bëggee waa téléspectateur Ndiamé TV si émission xam ne ñu ko amal ngir waajal Ziar Daaru. Di fàttali ñëpp ne Ziar Daaru le 27 avril 2024 dajale maanaam samedi. Ñu ngi bëggee ñëpp, di leen jëfal bu baax a baax a baax a baax, leen di jox di daje benn yoon. Jërë ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.